Bëri xew na RTS. Waaw, mën naa jàpp ni tey sincèrement yaakaar commencé naa tas ci gis-gis Pape Alé ak ci doxalinam à la tête de la RTS.
Yaa ngi koy wax, ñun suivre nañ passation de service bi. Bi muy jël discours boobu ne dina réconcilier RTS ak Sénégal yi, wax na sax ci lu ñeel liggéeykat yi ne leen dinaa leen bàyyi ngeen exprimer seen talent ci doxalin gi. Yooyu yëpp mu am ay ambition yu mu ci amoon. Mais lan moo indi décalage bi entre gis-gis bi ak wax jooju nga xam te amoon na ko par rapport ak li nga xam te ni yéen koy dund jamono jile?
Li mu njëkk a def, dafa ñëw, ci misaal rek, man service bi ma nekk mooy rédaction. Man journaliste la, ci télévision bi laa nekk, ci rédaction télé laa nekk. Bi mu ñëwee, dafa fekkoon benn département bu ñu tuddee département magazine, mu créé ko, jox ko sunu naataango bu tudd Issa Thioro Gueye. Comprendre, mu commencé def liggéey bu rafet moom ak ñi fa nekkoon. Mais li mu njëkk a def que ne moom liberté ak la waxata.
Dana leen bàyyi ngeen exprimer seen talent.
Voilà, liberté et responsabilité. Loolu la wax. Liberté boobu ak responsabilité boobu, xoolal, ci wax rek la yem. Parce que li ma lay wax noonu, au bout de quelques mois, journalistes yi nga xàmmee RTS, journalistes yi kàngam yi nga xàmmee RTS yëpp, Pape Alé écarté na leen. Tudd naa la Issa Thioro Gueye, tudd naa la Ablaye Bari, René Massiga Diouf, pour ne citer que cela rek. Tey doo leen gis fenn, ñi ngi toog RTS, xëy ñëw toog xool, duñ leen jox liggéey, boolewuñu leen ci dara. Te bëri nañu ay moroma, soo demee rajo presque lu mel noonu am na fa. Donc loolu déception bu rëy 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 la. Te ñooñu tey, c'est des gens yoo xamante ni ils travaillaient formidablement bien, parce que dañu am expérience, jàng fu ñëpp fu ñu war a jàngee, am ay les diplômes les plus élevés en journalisme et dans d'autres domaines. Donc loolu vraiment, loolu méngoowul ak déclaration bi nga xamante ni moom lañ njëkk a def RTS.
Mais ñooñu xam dañ leen a mettre au frigo, lan la leen di reprocher concrètement?
Complexe. Pape Alé dafa am complexe journaliste télé RTS, nangul toog ak kenn, nangul gisante ak kenn, fu mu toog lay toog moom daal. Daanaka un moment donné sax ñun dañ ne est-ce que du Pape Alé mooy rédacteur en chef télé bi, parce que amul leneen lu muy def lu dul toute sa préoccupation mooy rédaction télé bi. Comprendre, foofu lay nekk di diri mbag ak waa rédaction. Tey ni ma lay wax noonu, ay kàngam yi fa nekk yëpp écarté na leen. Ñi nga xamante ni xëy na peut-être am na amuñu yenn envergure par rapport à ces gens-là, te am na ñoo xamante ni ci duñu ñemee joxe seen i xalaat, parce que Pape Alé du nit boo xamante ni da ngay jàkkaarloo ak moom wala nga nekk ci wetam nga wax sa xalaat. Du façon nit boobu, du nangu loolu. Moom lu mu bëgg loolu rek la xam, lu mu bëgg lay imposer, lu mu bëgg lay def, faalewul kenn, du déglu kenn. Donc loolu rapport boobu la am ak liggéeykat RTS.
Yaa ngi wax dafay dugal loxoom ci liggéeyu rédaction bi. Ndax da ngeen njort ni dafay confondre rôle yi en tant que manager ak ki nga xam te ni xëy na moom mu war a joyanti rédaction bi, ni mu war a doxee ak ni ñu ko war a tëralee?
Mais oui, exactement, parce que xoolal tey un journaliste bu war a dem sax mission, imagine toi, Pape Alé moo koy désigner. Mais attends quand même, alors que la rédaction est érigée en département, am na chef de département, am na ay rédacteur en chef yi fa nekk, ñiy def seen liggéey, mën seen liggéey, ñi bëre ñi fa néew expérience toll na presque plus de 10 ans. Yow ngay toog sa bureau, yow yaay désigner kuy dem mission. Daanaka mission sax amatul, parce que souvent mission boo fa gis rek ay invitation la, soit benn ministre di voyager invité, ñu soxla benn journaliste RTS, moom mooy désigner kii dem, wala ay CEDEAO di organiser. Chaque année CEDEAO dina am ay activités yu bëri, ay UEMOA di am ay activités, ñoom ñooy indi ay invitation, tout frais payé, dépensé wu ci dërëm ko. Loolu nag su amee, moom mooy désigner kii dem. Donc RTS noonu lay doxale, tu comprends? Donc moom si boppam, chaque semaine mi ngi dem mission. Pape Alé du toog une semaine Dakar. Bi mu ñëwee ba léegi si ay mission lay nekk. Ba fi ñu toll nii actuellement nii, waxtu bi may waxee ak yow nii, Pape Alé mi ngi bitim réew, mi ngi mission tout le temps. Voilà, donc noonu lay doxalee RTS.
Est-ce que loolu aussi am na benn impact bu mu am ci contenu wu rédaction bi, liggéey bi xam te noonu ngeen war a liggéey ak yooyu noonu, ndax andi na ci ak cooxe?
Mais loolu laa la wax nii, parce que boo écarté ñi nga xamante ni ñooy les têtes pensantes, ñi nga xamante ni sur le plan contenu, sur le plan éditorial, ñooñu nga mën a compter ngir seen i xam-xam, ngir seen expérience. Booy dem jël tey ay stagiaires di leen defloo yenn liggéey, Je te donne juste un exemple: tu prends un stagiaire, nga jox ko ne defal ma grand reportage. Yow xam nga lan mooy grand reportage? Ça, c'est des tâches dévolues à des journalistes chevronnés qui ont des années et des années d'expérience. C'est un fonction la sax ci suñu métier, on les appelle les grands reporters, comprendre nga? Yooyu nga jox, nga jël stagiaire jox ko, parce que xamoo sax lan loolu liggéey boobu lan la. Donc yaa ngi tuutal liggéey boo xamante ni du liggéey stagiaire. Voilà, donc loolu, sur le plan contenu, mënoo am li nga bëgg. Ñun ñi nga xamante ni on est averti, xam nañu, ñun on sait que c'est du n'importe quoi, mais surtout sauf du bon travail, voilà.
Gis nañu fan yi, xam naa ci loolu la ñuy dem, mooy revendication yi xam te yéen a ngi koy def. Gis nañ ci presse bi ni am na ci ñooñ bu ñuy liggéey si dañuy takk ay morceaux yu xonq. Gis nañu am ndaje mu ngeen woote yi tamit barki démb, ànd ci ak yeneen naataangooy journaliste. Est-ce que mën nga ñu tënkal rek li nga xam te moo nekk point de revendication yi la tey jii?
Waaw, parce que Ismaïla, gis nga Pape Alé bi mu ñëwee, dafa fekk ñun ñu xeex ngir renouveler sunu accord d'entreprise. RTS, ñun du ay fonctionnaires, service parapublic la, dañu am convention maison. Convention boobu nag, chaque 10 ans maximum laa la wax de, mën na bañ a egg foofu, mais chaque 10 ans maximum dañ ko war a renégocier, am convention bu bees. Waxtu bi may waxee ak yow nii, RTS, convention 2005 moom moo nekk en vigueur. Convention 2005, ça fait combien d'années cette année? On est en 2025, 20 ans. Maanaam salaire bi ñu fixé 2005, salaire boobu la ñuy fay waa RTS ba tey. Diggante 2005 ak léegi, dëkk bi lu bëri changé na fi en termes de niveau de vie, lu bëri changé na fi en termes de changement ci cadre de vie nit ñi, ci mën-mën nit ñi, ci am-am nit ñi, tu comprends? Donc on a négocié depuis 2005. Bi yëf yi amee 10 ans, ñu commencé di renégocier ak convention ak direction générale bi fi nekkoon. Ñu dem ba ci biir, mu am ay xëccoo ci ay benn point bi ñu duppee clause de mobilité. Le directeur général de l'époque, il a refusé de signer convention bi ndaxte syndicat nangul clause de mobilité. Ñu dem ba ci biir di continuer xeex bi, continuer xeex bi, ba 2024 ñu signé ko. Pape Alé bi muy yegsi, dafa fekk nag ñu appliqué ko, convention boobu noonu, pendant 2 mois. Dafa yegsi rek, première mesure, paf, arrêté convention boobu. Ñu wax ñu de manière unilatérale, sans l'avis de qui que ce soit, de manière abusive et en il a te respecté wul code du travail foofu noonu, respecté wul li nga xamante ni convention bi noonu lañ ko tegee, tu comprends? Donc ñu ñëw wax, waxtaan si ak moom, mu ne non, man arrêté wu ma ko, dama ko suspendre, parce que bi ma ko saytoo ba xool, gis naa ni am na ay inéquité, maanaam li ñuy diggante fonction yi, ni ñuy yokkee salaire yi, dafa am inéquité. Loolu nag, il faut que ñu corriger ko. Ñu ne ko léegi loolu jarul nga koy suspendre, parce que ci biir convention bi, c'est prévu dans ci ay points yoo xamante ne bu ñu ko dérouler ba 3 mois, mën nañu, si on n'est pas d'accord, mën nañu amender yenn point, réviser ko. Donc c'est prévu dans les textes de la convention. Donc jarul ngay suspendre. Mu ne ma non, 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 damay suspendre, de toute façon amul couverture budgétaire tamit. 2024 de appliqué que 2 mois, mu ne amul couverture budgétaire. Ñu nangul ko, toog di ko xaar. 2025 jot, Pape Alé waxul dara. Ñu signaler situation bi, Pape Alé l'omerta, faalewul kenn, bëggul wax ci convention bi. Ba juin passé, mu ne léegi il faut que ñu waxtaan ci syndicat bi sax moo ko pousse pour que ñu ñëwaat ci convention bi, mu dindi li nga xamante ni mooy suspension bi. Mu ne non, nañ profité kon xoolaatal texte bi, retoiletter les textes. Donc liggéey boobu def nañ ko juin, juillet. Mu des nag ñu def, mu def moom sa proposition financière, parce que moom moo ne amul équité c'est li ñuy fayee directeur par exemple ak chef de département ak un agent simple par exemple, écart yi dox seen diggante. Moom nee na inéquité la. Ñu ne ko kon léegi defal ñu proposition. Juillet ba léegi, Pape Alé mënul yëkkati loxo di def quoi que ce soit ci domaine boobu noonu. Donc ñun dañu juger ni que amul benn volonté dindi suspension, te suspension la. Suspension nag mënul continuer, mënul éternel. Suspension boo xamante ne amul app, xamoo kañ lay jeex.
Ñun nag dañ bëgg mu lettuñu wala mu firiñu. Loolu tax ñu takk brassard rouge. Ak itamit, depuis, xam nga, yaa ngi fàttaliku RTS en 2013 dañu octroyé woon ay terrain ci centre émetteur bi nga xamante ne moom la RTS amoon ca Rufisque, fi ñuy waxee tey Almadies 2. RTS moo moomoon terrain lu ëpp 40 hectares. Mu am nu mu demee diggante ñi jiite woon RTS ak autorités yi fi nekkoon, ba finalement RTS 150 parcelles de 150 mètres carrés la fa am. Président Macky Sall nee na ñu delloo ko waa RTS. Donc ñu partagé ko au plus ancien par ancienneté. Mu ne moom day compenser le reste à Diamniadio. Mu jox ñu assiette foncière à Diamniadio. 2013 ba léegi kenn mënul xam ndax am na terrain wala amul terrain. Kenn mënul laa wax ni que fii la wala du fii. Loolu tamit dañ bëgg ñu leeral ñu ko, parce que dañoo publier woon ci ay jamono ñu ne ñii ñooy ayants droit yi. Moo am ay contestation parce que dañ ciy gis ay nit yu bees yoo xamante ni kenn xamu leen, ñu jëlaat yëf yi nëbbu ko. Donc tey ñun dañ bëgg ñu afficher liste bi, ñëpp a xam kan moo am ak kan moo amul, parce que président Macky Sall ak syndicat bi fi nekkoon ak direction générale bi fi nekkoon dem nañ ba waxtaan bu ne li nga xamante ni en 2013 tout ce qui était des ayants droit, bu fekkente ni li ñu am Diamniadio ñëpp mën nañ cee am, ñu mottalee ko Mbour 4, ñu am benn dotation foofu. Mais ba fi ñuy waxee ak yow nii, situation bi leerul ci bopp kenn. Donc foofu la ñu toll ci terrain. Beneen troisième point bi mooy affaire restauration. Pape Alé dafa ñëw fekkee RTS nekk chantier tour bi. Pour te dire que tour bi ba léegi ñun nekkuñu ci tour bi, parce que tour bi ba léegi mi nga chantier. Donc convention RTS dafa amoon benn contrat de convention bu mu amoon ak benn structure, ñu jël benn bâtiment bi nekk wetu port pour reloger le service administratif foofu le temps que bâtiment bi pare. Moom dafa ñëw rek, il a arrêté ça, indi ñëpp biir RTS. Bâtiment bu màgget boobu nga xamante ni moo nekk biir RTS fu mu nekk nii, dañ ko réhabilité, décloisonné ay bureau et tout ça là. Waa RTS yëpp foofu la ñu nekk. On se marche dessus. Ñii ngi ci promiscuité boo xamante ni c'est indescriptible. Billahi, boo duggee da nga ne marché bu tas. Ay directeurs yoo xamante ni amuñu sax bureau, amuñu fu ñuy recevoir nit. Ci hall bi la ñuy dox di taxaw di wër foofu toute la journée. Boo sonnee nga dem ñibbi, soo amul looy def, amoo sax fooy toog. Yow tey boo ñëwee RTS seet si ma, amul fu ma lay recevoir, y en a pas. Pendant ce temps, Pape Alé réhabilité bâtiment bu màgget bi nga xamante ne RTS fa la njëkkoon a nekk, en face Sorano, defaral boppam bureau boo xamante ne ay millions yu bare la ci def. Léegi fu mu nekk nii ñaari bureau la am. Mi nga am bureau Triangle Sud, mi nga am bureau ancienne maison, di dund vraiment la vie de rêve quoi, loo xamante ni il n'a jamais cru. Comprendre nga? Comme ni ma lay wax noonu, pendant ce temps ay agents yaa ngi nii, ay directeurs, ay collaborateurs, des proches collaborateurs, amuñu fu ñuy nekk. Donc bëri na ay problèmes yoo xamante ni ñu ngi koy jànkonteel foofu. Lu jëm tamit ci liggéeykat yi, les contractuels et des prestataires. Nit dina liggéey RTS 10 ans, ñu koy maintenir ci statut prestataire. Loolu du yoon. Code du travail loolu dafa dàq loolu. Nga liggéeyloo nit pendant tout ce temps, nga xëy nga ne ko bon, bu nit ñi waxee nga defal ko contrat CDD. Contrat CDD bu amee deuxième contrat CDD, normalement da nga war a dem CDI. Dafa ñëw, il a renoncé à tout ça, il a arrêté beaucoup de contrats. Nee na il a un problème de finance. Mu dem di jël RTS 2 bi nga xamante ni dafa amoon programme boppam, mu ne daf koy def télé sport et culture. Mu dugal fa xaalis bu bari. Nee na dugal na fa xaalis bu bari, mais ñun matériel bi fa nekkoon, soo fa delluwaatee ba léegi matériel boobu moo fa nekk. Te nee na jënd na ay matériel, ñun gisuñu matériel foofu. Nag mi ngi recruter, tu comprends? Foofu mi ngi recruter pendant que mi ngi dàqee fii ay nit, di mettre fin à certains contrats et des prestataires. Mi ngi recruter fële ay nitam, mi ngi indi ay nit ci wetam, nommé leen ay conseillers, di leen fay million ak lu ko topp. Pendant ce temps, son directeurs yi ko wër amuñu sax salaire, amuñu sax 1 million salaire. Comprendre? Bi mu dindee convention bi, les salaires ont chuté Terriblement à la RTS. Te bi ñu defee, bi ñu ko appliqué, convention bu bees bi, bi ñu ko appliqué ci base augmentation boobu noonu, ay liggéeykat yu bëri dem nañu jël ay crédit pour changer un peu de statut. Boo dëkkoon ci benn néeg ak sa njaboot, soo sa salaire yokkee, nga sa mën-mën yokk, mën nga dem jël benn appartement chambre salon wala chambre deux chambres salon. Mais loolu dafa am coût, comprendre nga? Léegi rek yow nga xas pendant 2 mois, yow nga xëy rek paf, arrêté loolu noonu. Ñooñu nag banque mi ngi leen di dagg loo xamante ni li leen di desee, billahi, ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ni c'est indescriptible. Dem na tey am na ay sunuy collègues yoo xamante ni ils sont même dans une situation de dépression. Ba tey, avant may ñëw fii sax, am na ku ma woo, mu ne ma: "Monsieur Kaba, ba tey inscrire ma sama doom yi école. Ba tey école mu ngi koy suturaal tey xale yi, muy dem uti lu muy fay ay inscription doomam yi." Ñun dañu am tradition RTS, dañu am benn li ñuy wax 13e mois. C'est bien avant même des années 2000. Ñun bi ñuy ñëw RTS, foofu lañ ko fekk. 13e mois boobu noonu, nit ñi bu ñu demee ba am yenn jafe-jafe, da ngay bind direction générale, ñu avancé la ci, nga réglé ko. Ñi ma lay wax ni famille yi nga xamante ne am ay jafe-jafe ak ay agent yoo xamante ni am jafe-jafe, dañoo amoon tamit suñu benn collègue, yaayam moo feebar. Te ñun RTS, sa prise en charge, sa yaay mënoo ko jël en charge, sa jabar ak sa doom rek nga mën a jël en charge. Kooku dem bind pour ñu lebal ko ci avancé ko ci li nga xam ne ci 13e mois boobu noonu. Pape Alé bañ, yaayam dafa mujjee faatu, amul lu mu koy fajee. Bëri na ay cas yu mel noonu, il refuse systématiquement. Te pendant ce temps mu ngi koy accordel ay nit ñoo xamante ni maanaam teg ko ci yaama neex quoi, teg ko ci yaama neex. Ñun noonu la ñuy nekkee ak Pape Alé biir RTS.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.